D'ailleurs, bala ma cee gën a xuus sax, danaa ñaan waa régie, mooy Sidi ak Bakary, nañ ma waajal jali bu ñuul bi pour bu ñuy tëj émission bi ñu am luñ ci def. Effectivement, xam nga, soxna Yacine, tey jii boo xoolee école yu bëri dañu annuler seen cours yi. École yu bëri, ah, de primaire ba ci presque université. Am na ay travailleurs yu bëri yoo xam ni daanaka tey journée congé payé la. Mais lii lépp dafay wane ni dañu am faillite dans ce qu'on appelle les transports publics. Xam nga, boo xoolee Sénégal, fan yi passé dépensé nañ fi ay milliards et milliards lu jëm ci ay tali, waaye il a fallu que transporteurs yi grève rek ñu xam ni véritablement on n'est pas dans une approche systémique de la gouvernance, parce que booy def infrastructure aussi dafa am mesure d'accompagnement. Te loolu li ñu koy mooy tey jii grève bi dafa révéler la faillite de Dakar Dem Dikk. Te pourtant de boo ko xoolee ba ci biir, Dakar Dem Dikk ci trajectoire bu am solo la nekkoon avec maître Moussa Diop à l'époque. Waaye daal dafa mel ni daal mooy li ma doon wax rek, président moom, boo amee compétence wala ngay liggéey wala nga amal njëriñ askan bi daal, moom da lay jéem a tege nale, parce que peut-être entre temps il y a eu ce qu'on appelle le désir de la troisième candidature qui fait que il n'avait plus le temps pour le Sénégal, il n'avait que le temps pour poser ses pions, le temps d'avoir benn troisième candidature. Te loolu lépp moo ñu fa yóbbee. Aujourd'hui, tey jii, dañu war a def benn assise sax sur le transport public, surtout urbain quoi. Dakar Dem Dikk moom tey jii daanaka moom grève bi yëpp moom nañ ko war a xoolee quoi. Parce que naam, les acteurs surtout du secteur privé am nañ droit grève bu leen kii yeeg neexul, mais l'État doit faire de telle sorte que si le privé dafay grève, nu bañ a impacter disons la vie sociale, la bonne marche de la vie sociale. Loolu mooy rôle État, parce que les acteurs am nañu droit, mais bu ñëwee ba nga xam ne léegi sunu lépp daanaka secteur privé moo ko yor, état bi c'est défaillant en tout, loolu la affaire bi di révéler. Te bis bu ko gars yi tollantee ba fële, dañuy nar a am li ñu fi daan am ay 98 avec un certain bouillant Mademba Sock de Sutelec, mooy grève courant yi. Donc vivement véritablement la relance, une bonne prise en main de ce qu'on appelle le transport public.
Alors Mansour, maa ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bi. Tey jii, est-ce que waruñu am ay solutions immédiates yoo xamante ni moom la ñu war a am, surtout que nee nañu que ministère des infrastructures, des transports terrestres et du désenclavement dañoo remarqué ay lajjiteef si cas bu demee nii?
Mais boo dégloo démb monsieur Guèye mi nekk directeur de transport, Yacine, nee na yëf yi dafa concerné ñeenti ministère. Grève transporteur yi, ñeenti ministère la concerné. Donc du rek ministre bu yor wàllu transport. Yeneen ministères yi mu concerné, ñoom ñëpp nañu bàyyi xel ci population bi, parce que ñoom amuñu ay problème ci transport bi. Wax nañu ay pertes yi ci am, mais bu fekkee gouvernement dina ko sentir, ay pertes en long terme la. Mais ñi nga xam dañu koy dund du jour au jour, ñi nga xam dañuy xëy duñu mën a liggéey, ñi nga xam dañuy xëy bëgg a dem hôpital duñu dem hôpital, ñuy xëy bëgg a am dépense duñu mën a joxe dépense. Ci ñooñu lay gën a metti. Xam nga, ki nga xam day xëy di taaba taaba dajale benn 2000 francs ci kalandoo mu dem dépense ji, bu ko mënee muñ 2 ba 3 fan, parce que dafa dem ba sës. Gouvernement bi faaw mu indi solution. Gis nga jàpp gi ñuy jàpp nit ci kaw tali. C'est-à-dire que loolu Sénégal rek la am.
Racket yi ñuy def.
Tracasserie Sénégal rek la am. Amul, doo gis feneen. Xanaa bu dee yeneen pays boo koy gis, boo ko xëy na pays africain yu mel ni comme Sénégal. Mais c'est-à-dire loolu dafa, c'est révolu. Jamono daf ko xew, dafa weesu. Oto bi daw, war nañu fexe ba ay këyitam mat ci kaw ki moom oto bi, ni muy uti këyit yi doon lu yomb. Ñu bañ ci laxas jaan. Ay visite technique yi lay laaj yenn xaalis yi, mutation wu oto. Nga jënde oto à l'étranger indi ko fii, pour nga muter ko faw mu coûter la lu jógewaat 500 000. Loolu war nañ ko xoolaat.
Administration bi ñoom tam am nañ ci seen part de responsabilité.
Am nañ, moo tax mu concerné ñeenti ministère. Beneen bi ci des, Yacine, xoolal ñaata pont bascule ñoo nekk entrée Dakar. Laajal camion yi yàpp suuf. Bu fekkee da nga aw yoonu jandeer bi, am na fa. Boo awee route de Niayes, am na pont bascule. Boo génn Dakar Bargny, am na pont bascule. Mais yooyu yëpp ndax lan? De ba loo boo ci topp ba ci biir, da ngay xam ne dañuy requête borom oto yi ci façon boo xamante ni bi mënul continuer. C'est-à-dire que ponkal du liggéey di séddoog beneen ponkal. Loolu nag faaw ñu indi ci solution, lal ci yërmande. Beneen bi ci des mooy ñu wax Sénégalais yi dëgg. Gis nga cartographie transport bu Sénégal, dafa am xeetu transport boo xamante ni bii reconnaître wuñu ko, boole wuñ ko ci. Loolu oto bi papier mi yépp day mat. Mais du teye gendarme bi ak policier bi am sañ-sañu jàpp ko.
Mooy clando.
Par exemple clando, par exemple war gaynde. War gaynde yi xew nii nga xam ne kenn mënatu koo génne ci système transport. Jakarta, cek-cek, am na ñaata politiciens ñooy financé ay boy ñuy jënd ay Jakarta di def cek-cek, et pourtant kenn reconnaître ko ci cartographie transport bu Sénégal. Saa bu la policier gisee wala gendarme, bu ko neexee sañ na la jàpp.
Ñu ngi leen di jàpp sax fan yii yëpp.
Léegi nag li gën a jaadu mooy, Yacine, biñ leen jàpp ba sonn leen démb, lan moo doon transporter ay nit?
Waaw.
Ay charrette ak ay moto. Est-ce que jàpp nañ leen? Parce que amuñ ci pexe. Xanaa ñu doon jàpp mooy ñu am ay particulier, ñoom itam nga xam ne seen am demeewul noonu, ñuy yàpp ay client te amuñu sañ-sañ bi. Ñoom itam démb gendarme yi jàpp nañ leen partout fu ñu jaar Dakar, ñu jàpp leen. Xam nga loolu moo mënta gis nga jàpp gi. Boo defee infraction, nañ la ñëw jox këyit, benn këyit boo xam ne signé nañ ko ba noppi, nga dem yóbbu ko, nga dem brigade dem fay. Bu fekkee loolu mënut a nekk, beneen bi ci des mooy gendarme yi ak policiers yi aussi, kenn gënu leen a sonn, ñoo gën a sonn chauffeur yi. Gis nga reçu yi ñu lay daggal yow booy fay ay 2000 ak 3000. Xam nga reçu bu nekk ñaata lay dikk, ñaata lay indil gouvernement bu Sénégal, benn bu jeex bu nekk? Mais gendarme bi yendu ci naaj wi di fa fanaan di ko dagg, ban pourcentage la ci am? Xaalis boobu noonu dafay dem directement. Par exemple dañ naan comme brigade bi nii wala commissariat bi jox nañ la tant de carnet, boo ko daggee 2000 2000 wala 6000 6000, xaalis bi tant la. Nga dagg ko, justifier ko, xaalis boobu fu mu jëm? Trésor public, waa impôt et domaine. Mais ñoom ñoo gën a avantageux gendarme bi nga xam moom mooy dugal xaalis bi. Waroon nañu leen di wax ni brigade bu nekk bu daggee tant de cahier ci xaalis, am na prime wala pourcentage ci feuille yooyu mu dagg, nga xam ni au moins dina doon benn njëgu ataaya buy dikkal gendarme yi de façon très légale.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dugal ay millions ci keesu état, di yendu ci naaj wi, di contrôler circulation, di assurer sécurité, te amoo benn pourcentage. Mais commerciaux yi nekk sax ci sociétés yi gën a tuuti, nga xam seen chiffre d'affaires motu sax 10 millions, xanaa am nañu pourcentage doonte woon di 3 %.